Dëgg Yàlla am naa 30 at àll, waaye du ma ci dem, du ma ko dugal kenn de. Képp koo xam ne am naa ci yow dogal de, doo ko def, ndax xam naa ni moom ñi nga xam ne Yàlla dogal sax dañoo rëcc ba àgg ci réew ma, nurootuñu sa ay nit, duñ def yëfi nit, duñ wax waxi nit. Ñi nga xam ne dem nañ ba àgg ci seen bopp duñ def waxi nit, duñ wax waxi nit. Beneen li ma gën a jaaxal itam, test yi nga xam ne moom la ñuy woote, soo ñëwee aéroport léegi dañuy jël sa 40 000 te duñ la jox dara. Reçu dong lañ lay bindal, duñ xaar test ba pare ñu jox la ko, dañuy lekk sa 40 000 dem. Ñoom daal naan deret dong lañ fi nekkee, wax dëgg Yàlla. Ndax lu war a mat avion bi def 500 nit, nga wëlbati kuwaat léegi moo leen looy def lu kenn ku ne da ngay def test. Boo defee test léegi ñu jël sa 40 000 bindal la benn reçu, test bi duñ xaar ba xam indi valable na wala valable, ñu jël sa 40 000 nga dem. Loolu da laa gis aéroport Dakar. Xanaa réew mi métti na, waaye ñu toog rek te jàpp ci Yàlla te xam ne maanaam loolu moom du solution. Man du ma ko def, du ma ko digal kenn. Képp koo xam ne am naa ci yow dogal, du ma la ko digal, du ma la ko def. Waaw, ndax xam naa baaxut daal, wax dëgg Yàlla baaxut moom, wax dëgg Yàlla, waaw. Li ma ci gën a ñor nag mooy aéroport bi moom. Aéroport bi moom li ñuy def moom du dëgg, du yoon. Ndax man bi may def test fii jox nañ ma recette wax ne def naa ko, waaye bi ma ñëwee aéroport damaa waxoon ñu lànk ni leen léegi maanaam duñ mu résultat yi du génn tey. Kon nag lu ñu laaj 40 000, 500 nit jëm 600 nit, ñëpp nga laaj leen 40 000 francs te doo leen jox dara, loolu rafetul. Waaw, benn reçu dong la ñu bind ni jox nañ la 40 000, lekk sa 40 000. Waaw, loolu du test dara. Waaw, jërë ngeen jëf.
Xaw a ñàkk xel rek ak ñàkk a doyadi rek, waaye moom fii moom àdduna bi dara jëru fee mu te yàkkamti. Li fi am solo mooy doylu rek. Dañoo xeeb li ñuy am rek, mais suñ doyloo li ñuy am, suñ ko doyloo rek comme ay millions. Waaye man de ak sama xalaat ak sama xel moom, ku ma toppoon moom kenn du ci dugg. Da ngay toog Sénégal gi liggéey, loo am mu doy la. C'est que doylu mooy million. Boo li nga am bu la doyee rek jeex na, mi ngi mel ni nga yor ay millions. Ñoom nag danoo doyloo, xëy na mooy def loolu, parce que leen doon ñafe bay def loolu amul leen benn njëriñ, lor nañ seen bopp, lor seeni waajur, amul benn njariñ, amul benn. Gaal fii teg ko fii samay tànk ni ma yéegal ak jël xaalis may ma, du ma ci yéeg ndax du ma ko def. Maa ngi fii di liggéey, maa ngi tedd, am naa sama teraanga, am naa sama kër, li may am dama koo doyloo. Lu ma xëy am ba jant so mu doy ma. Waaw, loolu daal ku ma ci digal daal, képp ku ma digal doo ci dugg. Dara àdduna jar, àdduna la di dara jaru ko. Léegi ñi doon jéem a dem di dem foofu dee nañ, léegi bañ change la. Waaw, jeex na. Léegi ku ci nekk koo xam ne yow mën nga jël benn 500 000 wala benn 600 000 di ci fay gaal, mais 600 wala 500 000 mun na liggéey fii, ku ko am liggéey 100 000 sax soo ko yoree mun nga l'essentiel ne ngay am na la doy. C'est que doylu mooy doomu aadama.
Waaw, non, gaal gi moom kenn conseillé wu ko kenn, parce que li am ci gaal gi ñu ñëpp xam nañ ko. Xale yi ñoo ngi dee, ñoo ngi dem ba ci àll bi di sonn trop, di wàññeekuwaat, ñii ngi ñàkk seen xaalis. Am na ñoo xamante ni si ne seen matériel bi ñu yoroon doon ci suturu doon liggéey, moom la ñuy jaay di dem, te buñ demee duñu àgg. Ñii dañuy dee ci àll bi, ñii dañuy wàññeekuwaat, buñ ñëwee nekkaat à zéro. Wax dëgg Yàlla man de conseillé wu ma ko kenn, wax dëgg Yàlla conseillé wu ma ko kenn, mais nag du ma leen blâmer quoi, parce que am jom moo leen tax a dem. Ndax Sénégal fi mu toll ñu ñëpp xam nañ ko, Sénégal amul liggéey, ndaw yi amuñu liggéey, métti na métti goo xamante ni si ne mooy loolu. Même ci li ngay nekk di ci yëngatu sax, di ci daan sa doole pour am ci dara, duñ la ci jàppale, mais dañ la ci bundu xatal ba nga découragé wu quoi. Xam nga ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni si ne tey moo dajaloo sa bopp ba ngay jël mbëkk mi di dem. Mais loolu nekkul loo xamante ni lu gën la. Xale yi bu ñu dee dem nekku ne dañoo ñàkk jom, nekku ne dañuy xaru ji, nekku ne dañoo dem pour leneen. Parce que tey ki nga xamante ni si ne tey bawal bawal la wala Kajoor Kajoor la, xamul ndox, musa dugg ci ndox, yaayam xamul ndox, maamam xamul ndox, mu dugg ci géej gi di jëm Espagne wala Italie wala fu mu mën di doon, am jom moo ko yóbbi quoi, ak xëy na bëgg a teral boppam ak ay waajuram. Xam nga, mais man li ma lay conseillé mooy ñu xoolaat bu baax te xam ne gaal gi moom instant bii nii mel na noo xamante ni si ne moom wax dëgg Yàlla man du ma conseillé kenn mu ciy dugg. Xam nga, nañ jéem a góorgóorlu nekk ci dëkk bi, jéem a liggéey, jéem a góorgóorlu ba am yoon wu leer, am ay kayit yu leer, jaar ci avion yi dem. Man loolu laa leen di conseillé. Njiit yi tamit ñi nga xamante ni si ne ñoo gouvernement bi, ñu jàppale jeunesse bi, parce que tamit dañoo sonn trop. Wax dëgg Yàlla fii Sénégal xale yi sonn nañ trop, amuñu liggéey. Da ngay góorgóorlu ba sonn, mais du mën naa ni da ngay am soxla sax bu ko faj doo ko mën a faj. Xam nga, ñi nga xamante ni si ne tey ñi ngi ci dara di ci liggéey, ñu war leen a jàppale, jàppale wuñ leen. Boo yoree am réew nag, réew mi bëriwul liggéey, xam nga, ñi nga xamante ni si ne ay ndaw lañ yor dara di ci góorgóorlu, normalement war nga leen a jàppale. Xam nga, Man loolu laa ciy wax quoi. Mu nekk loo xamante ni wax dëgg Yàlla lu metti la, parce que ñi ci dee bari na trop. Xam nga, ñi ci dee, ndaw yi ci dee bari na trop, parce que ndaw mooy ëllëgu réew. Xam nga, tey réew mi ëllëg ndaw yi ñoo ko war a yor. Kon pour man dañoo war a jàppale ndaw yi ñu des ci réew mi, mën a liggéey, mën a yor seenum réew ëllëg quoi. Man moom wax dëgg Yàlla loolu laa ciy wax quoi.